Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Mame Diarra Fam di akub ancien député biir Assemblée nationale, ginnaaw ba kii di Maître Moussa Diop génne daal di xamal Sénégalais yi que ne lu sabab premier ministre bii di Ousmane Sonko, ginnaaw ba mu taxawee biir Assemblée nationale mu daan défendre ñu bañ a daal di génnee statut zéro positivité jëmale ko ci góor jigéen ñi, moom mooy que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko daa am ay góor jigéen yoo xam ne ay xaritam lañ, ñooñee ñoo koy mettre la pression ngir mu daal di leen di défendre. Ginnaaw nag ba kii di Maître Moussa Diop jibalee kàddu yooyee ba noppi, kii di Mame Diarra Fam daal dina ko ciy tontu. Kii di Mame Diarra Fam ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Maître Moussa Diop, pour Sénégalais yu ko xamul lu bëri, moom mooy ki nga xam ne moom moo taxawoon ci réewu Sénégal daal di wax que ne na président Macky Sall daal di détruire autoroute Ila Touba, ginnaaw bañ fi amalee ay élection ba noppi te ñu gañe woon kii di président Macky Sall biir Touba. Ne lu leer ba am moom mooy que ne kookee du nit ku am valeur, du nit koo xam ne lu mu wax war naa sabab nga daal di ciy dóor sa doom. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne kii di Maître Moussa Diop, attaque yi nga xam ne moom la jël daal di koy jëmale ci premier ministre bii di Ousmane Sonko, daal di wax que ne day jot pression te daa am ay xaritu góor jigéen, ne li ni mel doy na pour procureur de la République bii di Ibrahima Ndoye daal di autosaisiru, ñu daal di koy oolu ngir mu daal di leeral, daal di koy jëmale ci kàddoom yooyee mu daal di yëkkati, ndax ne kàddoom yooyee mu daal di yëkkati garaaw na lool te foo ko natt jéggi na fa di dem. Donc ne sàkkutee fa moom mooy procureur de la République bii di Ibrahima Ndoye daal di autosaisiru, ñu daal di oolu kii di Maître Moussa Diop, daal di koy déglu ngir mu andi ay leeral ci xeetu tuuma yooyee mu jël daal di koy teg ci ndodd premier ministre bii di Ousmane Sonko.